Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saaxibul fadila Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mansour Diaw, di xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, di ñaan subhaanahu wa taala mu dolli ko yàggal sunu kanam te yàgg ci gannaawam. Di ziyaar Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamed, ñaan suñ borom dolli ko wéral te kàttanal ko te defal na ko nun taalibe yëpp. Di nuyu mboolem njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour gépp, di jaarale ci nuyoo boobu nuyu mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha gi, mboolem njabootuk Cheikhul Khadim gépp, di nuyu jëwriñu fédération Kër Baye Serigne Diaw Mansour ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci gannaawam di ko jàppale. Di ko jaarale ci yéen waa communication, seen taxawaay ak seen Pastef ci liggéey bu sell bi nga xamante ni ne sëriñ bi dañu ko boole ak yéen, ñu nekk si ci njëlbeenuk màggal gi ca tàmbali ba ba fii ñuy waxee ak yéen. Lépp di ngëneel ak tawfeex joo xamante ni ne sëriñ bi ci boppam dañu ko sante ñu doxale ko ni nga xamante ni ne moom la ko bëggee, te Yàlla dimbali nu ñu nekk ca di ko doxal. Muy waajtaayu màggal gi, muy waajtaayu màggal gi ci ni nga xamante ni ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, ci doxin wi nga xamante ni ne moo dëppoo ak sunna, ñu war koo màggale noonu. Xam ngeen ne kër Baye Serigne Diaw Mansour danoo am ndimbalul keroog ba Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikhul Khadim di woote bis bi di màggal gi. Baye Serigne dafa fekke woon jataay boobee, ba mu ca jógee it ba fii ñuy wax ak yéen, bu màggal gi dikkee day yokk gën a gën a gën a gën a kawe, waaye dara du ci wàññeeku. Loole it tawfeex la joo xamante ni ne sunu borom defal na ko kër Cheikh Mansour Diaw. Fédération bi ak section Touba bi nga xamante ni ne ñoom ñooy taxawu liggéey bi, ànd koog mbooleem fu taalibe mën a nekk ci biir réew mi, fu taalibe mën a nekk ci bitim réew. Ñi mën a ñëw ñëw nañu, ñi mënta ñëw ànd nañoo ak ñun màggal gi ci doxin wi nga xamante ni ne moom la ko sëriñ bi daan màggale te joxe ko ndigal ñu di ko màggale. Bis bi nag, ni ko mbokki taalibe yëpp di waxee rek, doon na bis boo xam ne bisu ngëneel la, ndax bis bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñibbisee Touba ba Cheikh Moustapha Al Karim ne ko na nga ko woote. Cheikh Moustapha ca wooteem bu rëy ba waxoon ne woote naa, ku wuy si wàcc nga, ku wuy si wul wàccoon na ma ak yow. Waaye jëloon engagement it ne képp ku Yàlla dimbali ba nga ñëw di màggal màggal gi, di ko màggal si, boo ñëwee boo ko fanaanee màggal bu bët set, da nga mel ne liir buy soog a judd ci bàkkaar. Liir moom yaakaar naa amul i bàkkaar. Loolee tawfeex la ju ñu sëriñ bi defal, di ngëneel lu rëy. Waxoon na it ne bëgg soxlawuma alal ji, ruu yi laa soxla. Kon ruu yi la bëgg a taqaleeg bàkkaar moom Cheikh Moustapha. Loolee it moom la mboolem njaboot gi di xeeñtu. Kon Serigne Cheikh Diaw Mansour bëgg ñëpp tàggoog bàkkaar taxoon na mu woote ko ci woote bu rëy boobee nga xam ne woote woon na ko ko. Loola di ngëneel ak tawfeex yoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala defal nanu ko. Kon nu maase rek ñun ñëpp màggal ko ci sunna comme ni ko kër gi baaxoo. Bi ñu xëyee tàmbali njàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi, salaatu ala nabi ak waajal bernde yi, noonu lañ ko fas yéenee fanaanee ba suba ci 7 heures bu ko Yàlla dogalee. Yàlla nañu ko Yàlla defal te nangul no. Kon noo ngi leen di sant yéen waa communication Diaw Mansour, ànd ak waa Mouwahiboou TV, ànd ak it wax dëgg Yàlla mboolem mbokk yi, waa Bawol Média, ñoom itam seen taxawaay ñoo ngi ko ciy gis bu baax a baax. Loolee di ngëneel ndax lépp day benn. Tey sëriñ bi ak njabootam Yàlla daf leen dimbali, kenn ku ne am na loo màcc jëmale, waaye la nga màcc jëmale muy sa xam-xamit, bu kër gi soxlaa da ngay bàyyi lépp ñëw wane sa xam-xam ci kër gi, te loolu mooy ak taalibe. Sëñ Ibrahima Diop mi yor caméraman bi nekk Bawol Média di jàmbaar, ànd kook sëñ Ndiaga Diaw mi nga xam ne moo jiite communication Diaw Mansour, waaye ak mboolem ñi nga xamante ni ne ñoom ñooy ñi ngi ci seen biir ànd kook ñoom comme Mouwahiboou TV, lépp di liggéey bu am solo. Kon noo ngi amaan mbégte lool. Ngeen gis ne biñ jubee màggal gi it gis nañ ñu dem ay caravane dem ci kër kilifa yi, kër sëñ Moustapha Gaye, kër sëñ Abdou Mbaye Gàppsel, taxawaay yooyu nga xam ne am na ci waajtaayu màggal gi doon loo xam ne day feeñalaat liggéeyub démb bi Baye Serigne Diaw Mansour defoon ak mag ñi, loola di lu am solo.
Kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Serigne Cheikh Diaw Mansour yàgg fi lool te wér, te yàgg ci ginnaawam. Lépp luñ ciy jëf, yàlla nañ ci dëppoo ngërëmam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.